Sëriñ Xalil Mbàkke moom borom Daarul Muxti, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko wér, ak mbooleem njabootu borom daaru gi yëpp rek, mbooleem sët yi ak taalibe yi. Am mbégte toog ak suñu kilifa gu baax gi di Sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti, di ko nuyu ak a siyaar, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko te gën koo kàttanal ba mbooleem naal yi nga xam si ni rek naalal na ko lislaam, naalal ko liggéeyal kilifaam yu baax yi, mu def ko nu kawe njortam te làq ci seen gërëm ci barke Seexul Xadiim. Ñooy am mbégte di am ak moom jotaay niñ ko xamee cantuk Serigne Saliou Mbacké gi nga xam si ni fédération Toutang Touba Toscana ñu ngi koy taxawal at mu jot ci Touba Toscana. Ren jii ñu dara jaale ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di ci fàttaliku Serigne Atou Diagne. Bëggoon a seeq ak sëñ bi ab jotaay, mu andil ñu lenn ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké loo xam si ni danañ ko waajale bis bi incha allahu rabbi, ñu koy defee fii ci Daarul Muxti tey jii ci gaaw bi dëppoo 13 ci weeru gàmmu 1447, di samedi 6 septembre 2025. Kon xam naa leen jox sëñ bi kàddu gi rek mu nuyoog mbokk yi te ñëw ak ñun ci waxtaan rek li mu ñu indil ci Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Sëriñ bi ñu ngi leen nuyu baax di siyaare.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax ci jataayoog sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Touba Toscana, daayira Sëñ Saliou Mbacké ca Touba Toscana, di sëñ Mor Touré mu baax mi ma dendal ak sëñ Fallou Ñang mi nga xam ne moom la àndal, ak sëñ Moustapha Lo ak Oustaz Sëriñ Daam Gay ak mboolem ñañ seqal liggéey ba foofee. Noo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen sant itam, di leen ndokkeel itam ci taxawaay ba foofee nga xam ne mën nañ koo seere ci liggéey ba ngeen fay liggéeyal sëriñ bi, te muy liggéey bu mucc ayib. Di ñaan sunu borom nangu ko te fay leen ci ngën ji fay, te dëgëral leen nag, dooleel leen, dafa leen kattanam ak ndimbalam ak barkeem ci mboolem yëngu bi ba ngeen gën ko mën a taxawee ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu itam noo ngi rafetlu bu baax a baax tey ànd ak yéen ci bis bii nga xam ne moom ngeen di fàttalikoo, nga xam ne moom cantu Sëriñ Saliou Mbacké la, nga xam ne yu bari da cee daje, ndax bis bi ngeen ko def di maanaam bis boo xam ne ñu bari dañ ci daa def am po ak di ci def yeneen, ngeen fexe ba tënk xale yi ak gone yi ci ñu mën a nekk ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Loolu liggéey bu rëy rëy la. Waaye itam rawatina ren da ngeen ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma, di jëmm joo xam ne moom mën nañ ne Sëñ Tuubaa la jëmmal. Waaw, Sëñ Tuubaa la jëmmal ci anam goo xam ne moom gu xar baaxe la. Oustaz Cheikh Tidiane Gaye dafa wax ne, dama gis mu wax ne faka annama bambal xadiimu xaqiqatan qad aada saxsan ismuhu Abdul Ahad. Ndax dafa mel ne Sëñ Tuubaa ci mu del siwaat rek ci jamonoom. Ndax xam nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Yàlla daa def mu ñëw ci jamono joo xam ne danga naan moom képp moo mënoon a ñëw lijjanti mbir mi, ndax dañoo jóge booba ci ayu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mu baax moomee nga xam ne moom yërmande kese la, nga xam ne moom ci bëtam dara ñawu ci, lépp daa moo maanaam jamaal ci la nekkoon joo xam ne ak yërmande joo xam ne ak ñeewante goo xam ne ñeewante ko nit ñi, ak itam dégg nga moom nekk ni seen ndey di seen baay, ñoom doomu aadama yëpp, jaboote ñëpp, lu waay def daanaka moom du mujj fenn, na ma Yàlla jégal ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu noonu la doon doxee. Waaye nag maanaam moo tax sëñ Abdou Lahad bi ñëwee nag yaraat nit ñi nag, tegaat leen ci yoon, delloo leen itam ca yoon wa. Xam nga loolu it mun ca ñàkk, ndax ku ne xam na ne yërmande sëñ Fallu jooje buñ ko toppee, maanaam dana am ñoo xam ne yërmande ji mën na leen a dimbali, mën na leen a jubbanti.
Mën na leen a teg ci yoon. Waaye nag maanaam dëgëru Sëñ Abdou Lahad gi itam mun ci ñàkk. Maanaam ñaar yooyu ñoo yor àdduna. Boo gisee suñu borom sax dafa am ñaari xeeti melo. Melo yi dafa am yoo xam ne melo yi jalaal la, am yoo xam ne melo yi jamaal la. Ba tax na ñaari xaal yooyu mun ñu ñàkk, mun ñu ñàkk. Ku mel ne Sëñ Tuubaa nag daa boole woon ñaari xaal yëpp moom, xaalu jalaal ak xaalu jamaal. Waaw, sëñ Cheikh Fatak ko wax na ne fi ne lum la bëgg-bëgg bis dana ñëw, nee na mu am xaal boo xam ne day mel ne musula xam. Maanaam loolu ñëpp la ko daa jëflanteel. Moo tax xaal boobu nag bu moom léeg-léeg mën nga ñëw it fekk fa xaalu jamaal boo xam ne moom yërmande jay feeñ. Ndax maanaam jalaal dëgg dëgg sax nag moom jalaali kese moom sax mën na ne moom amul ci kaw suuf sax nag, amul ci adduna bi, amul ci kawnu bi, ndax jalaal kese mën xëjut ci dara. Maanaam jamaalul jalaal la ñuy wax ak jalaalul jamaal. Kon nag Cheikh Abdou Lahad loolu la doon jëmmal, nga xam ne moom Yàlla def moom ginnaaw sëñ Fallu rek mu jël. Bi mu ñëwee nag xam ngeen ne Cheikh Abdou Lahad mënees naa wax sax ne mi ngi feeñ ci atum 1914, 1914 ci la feeñ, génn àdduna 1989. Dégg nga, mi ngi toog ci xilaafa gi itam 1968 ba fi sëñ Fallu Mbakke mu baax ma jógee rek la toog ba 1989. Nga xam ne gën jaa néew moom 21 at moom toog na ko, toog na ko. Waaye itam di jëmm joo xam ni li gën a fës ci moom mooy ñime dëgg ak dëggu, ak jëmm joo xam ni maanaam amul lenn lu muy bàyyi xel ci Yàlla, ci maanaam bu dëgg xasee taxaw, dëgg suñu borom gi moom bu xasee taxaw, amul kenn kum cee bàyyi xel mbaa lenn lu mu ci bàyyi xel. Doon jàmbaar joo xam ni maanaam daa njàmbaaram daa feeñ ci wet yëpp. Fi ne ci ak tab, ku tabe la woon, ku tabe la woon, waaye ku masaa di jëflanteel ci tab googi rek njàmbaar gi da ci feeñ. Moom njàmbaaram gi daa feeñ ci lépp. Nekkoon ku am pas-pas ci Sëñ Tuubaa itam, ku bëgg Sëñ Tuubaa te seey ci moom te jeex ci moom. Ndax seetlu na njabootam fi ne daanaka mujj gi ñëpp Sëñ Tuubaa leen tudde, ñëpp Sëñ Tuubaa leen tudde. Fi mu ne bokk na ci liy firndeel loolu mooy wax nañ ne ak mujjam sëñ Modou Mamoun Niang wax na ne ci An-Nahjul Qawim, wax na ne maanaam mboolem ay naafilaam da ko daa def addiya Sëñ Tuubaa, naafila yi mu daa def ak jëf yu baax yi mu daa def yëpp daa mujj addiya Sëñ Tuubaa la ko def. Njaboot gi itam gis nga ñi mujj ñëpp Sëñ Tuubaa leen tudde. Waaw. Nekkoon koo xam ne itam bu masaa di wax Sénégal gépp koy dégg, te képp koo xam ne xolam dara ci leer nga ca, maanaam wax ji dana tàbbi sa xol, ndax day wér te dëggu, te la muy wax lépp ci Alquran la koy tibbe ak ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sénégal gépp ñoo ko daa, maanaam waxinam rek fi ne ci ngay xamee dëggu gi ak wér gi. Waaw, daana ko wax sax ndeysaan ne bu ma kii ñu ne day xuloo, fekk man nee na yooyu du ma ci def yenn yi tax a mer rek. Ndeysaan, radiyallahu anhu wa ardaahu. Nekkoon koo xam ni ku mënoon a jaamu Yàlla la itam, ku bari woon ay jaamu Yàlla la itam yu mu daa def, yoo xam ne ñi ko jege wax nañ ko. Waaye ku amoon jikko yu rafet la itam, ku amoon ay jikko yu rafet la, yu sell itam, ku mënoon a rafetal itam moom la. Fi mu ne ba bi mu nekkee ci xilaafa gi teewul maanaam mbokk yépp la daa jokk, daa diisoo itam ci lépp itam. Wax na ne daana wax ne man bu ma juumoom, bu ma juumee rek mbooloo dana juum, ndax fi ne lu masaa def dana ci kii fii ci kër Sëñ Abdou Khoudoss mi, maanaam daana fi yónnee ci yu bari ci yoon wi. Bu ko masaa def bala mu caa jëm, li ci ëpp daana ci yónnee waxtaan ceeg moom. Am na bis boo xam ne sax daa ñëwal boppam, waaw, nga xam ne booba daa ñëw fekk sëñ bi di julli timis, mu ñëw toog fi kanamam di ko xaar. Noonu la daa def. Nekk koo xam ne itam liggéeyal na Sëñ Tuubaa liggéey yu rëy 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 yoo xam ni moom du fi jóg mukk. Bokk na ci mooy jumaa ji, xam nga ne moo ko njëkk a yàkkali, gën ko yaatal ko. Jamono jooju itam moom Bëtam daa maanaam dara da ko feesut. La mu waxoon ne moo koy liggéey, ba mu ko waxee ñëpp dañ ne ah lii di sëñ bi moom maanaam daa bëgg lu baax, waaye lii moom du yomb, maanaam milliard ci jamono yooyu xam nga jàpp nañ ne kenn mënu ko am. Waaye diir su ñaa moo xamul ñaata ay weer, ndax mat na weer sax, diir su néew lañ toog mu ne mat na sëkk, mat na, mu ne mat na. Waaye yëmut ci loolu, liggéeyal na Sëñ Tuubaa yeneen liggéey, bokk na ca mooy maktaba bii nga xam ne moo ko taxawal. Mboolem fu ab téere ne nga xam daa wut ay nit yónni leen ci réew yi ñu jënd ay téere ñëw def ko fa. Mu wut itam ay nit teg leen fa, mbindi Sëñ Tuubaa yëpp it ñu dajalewaat ko fi ne diiwaan yi xam nga moo ko njëkk bokk bu ko njëkk dajale itam daanaka diiwaan yëpp moo ko dajalewaat sàmm ko. Am na fukki diiwaan yu mu dajale woon, diiwaanu Nuuru Daare ni, diiwaanu dégg nga Fulkul Masoon bi, diiwaan dégg nga al xasaayidil muqayyada bil ayaat al quraaniya ak muqayyada bi xayri ayaat al quraaniya, ak diiwaanu dégg nga saadaat al muridina, ak téere xam-xam yi itam yëpp mu dajalewaat ko nga xam ne.
Bismillah, barke Borom Tuubaa.
Waaye yëmu ci da ko ànd ak mboolem mbokkam yëpp ñu sikk bi ci ay bi àggale biir dëkku Tuubaa itam moom teg leen fa, mbindi Sëñ Tuubaa yëpp it ñu dajalewaat ko fi ne diiwaan yi xam nga moo ko njëkk bokk bu ko njëkk dajale itam daanaka diiwaan yëpp moo ko dajalewaat sàmm ko. Am na fukki diiwaan yu mu dajale woon, diiwaanu Nuuru Daare ni, diiwaanu dégg nga Fulkul Masoon bi, diiwaan dégg nga al xasaayidil muqayyada bil ayaat al quraaniya ak muqayyada bi xayri ayaat al quraaniya, ak diiwaanu dégg nga saadaat al muridina, ak téere xam-xam yi itam. Liggéeyal na Sëñ Tuubaa liggéey yu rëy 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 yoo xam ni moom du fi jóg mukk. Bokk na ci mooy jumaa ji xam nga ne moo ko njëkk ñaa moo xamul ñaata ay weer, ndax mat na weer sax. Ay téere ñëw def ko fa. Mu wut itam ay nit teg leen fa, mbindi Sëñ Tuubaa yëpp it ñu dajalewaat ko fi ne diiwaan yi xam nga moo ko njëkk bokk bu ko njëkk dajale itam daanaka diiwaan yëpp moo ko dajalewaat sàmm ko. Am na fukki diiwaan yu mu dajale woon, diiwaanu Nuuru Daare ni, diiwaanu dégg nga Fulkul Masoon bi, diiwaan dégg nga al xasaayidil muqayyada bil ayaat al quraaniya ak muqayyada bi xayri ayaat al quraaniya, ak diiwaanu dégg nga saadaat al muridina, ak téere xam-xam yi itam yëpp mu dajalewaat ko nga xam ne dajale na ci fukk yoo xam ni moom mën nañ ne loolu it rek daa doy ab liggéey, ndax mbindum sëñ bi, mbindum sëñ mag bi bokk na ci ñi ko gën a yittewoo, rawatina xasidaam yi, di ko bindaat, di ko topp, di ko móol, di ko saytu, di xool li ci bokk ak li ci bokkut ak di ko lijjanti. Loolu moom mën nañ ne moo ko njëkk a wutal bërëb di ko saytoo noonu. Nekk noonu itam ji université bi xam ngeen ne moo ko njëkk a taxawal, moo ko njëkk a tabax. Yàlla dogal bi muy àgg booba lay noppalu. Ginnaaw ba sëñ Saliou Mbacké mu baax moom it wéyal liggéey ba nii ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg nga àggale. Biir dëkku Touba itam moom da caa taxaw ba mu fay ba muy ñëw booba moom ak jamono ja fa mu toll ci lim laaj moom dëkk bi ci ay li ñuy wax al binya taxtiya. Waaw, loolu da caa taxaw bañ mën koo am. Waaye itam li nga xam ne moom la war may dëkk ba laaj, loolu it taxaw na ci taxaw boo xam ne ñëpp dégg nañ ko, mooy dafa aaye mboolem li yàlla aaye, yëmu ci da ko ànd ak mboolem mbokkam yëpp ñu signé ko, sàkku ci nguur gi fi nekkoon ngir ñu jàppale leen ci. Nga xam ne mboolem li yàlla aaye ci xeeti mboolem li màndal ak li yàlla xaraamal ak xeeti tux yeeg loolu dañ ko bindoon sax ci kayit yu ba léegi mi ngi fi. Nga xam ne mboolem yooyu yëpp dañ ko lim, dégg nga. Ànd ak loolu lépp itam yàqalu ko, dégg nga, liggéeyu boppam bi mu amoon ci tërbiya mbooloo mi. Amoon ay dëkki boppam yoo xam ne da ko sanc di fa tërbiya. Dëkk yooyu lu mel ne Daaru Salaam, Bukki Barga, ak fu mel ne Touba Belel ak Touba Murit ak Kabbu Gay, Kaddu Balooji. Yooyu ay bërëb la yoo xam ne dafa sanc nekkoon fa, yor fa ak njaboot den fa tërbiya.
Nga xam ne moom daal mboolem mën nañ ne yoonu sëriñ bu mag bi ak mën xarju sëriñ bi mosu ko wàcc. Sëñ Abdou Lahad moom gàttal gi mooy révolution la def, révolution la def. Waaw, ko xam jamono ji muy door a ñëw ak fii ni murit yi boye woon rek, nga xam ne lu neex waaye nekk ca, ak itam booba jëmmi siirab sëñ bi rek, nga xam ne ak murit moom dama la jégal bu wéyoon moom mën naa indi yeneen kii, ndax fene tey boo màggal Tuubaa boo mosaa dem dama fekk gaa yoo xam ne lu ne la ñuy def ci penc mi, dugg ci ay taal ak di nettali histoire yoo xam ne kenn xamut fu mu kii, yooyu yëpp nag moo ko lijjanti. Waaw, tegaat dafa yaraat murit yi moom, tërbiya la teg leen ci yoon, delloosi leen, da leen a delloosi, da leen delloosi yoon wi itam mu am nu mu ko tëralewaat noo xam ne tax na mbir yi lépp gën a tegu ci yoon, ba loolu yombal na liggéeyu ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam ba waaw moom ndax Sëñ Abdou Lahad loolu yi Cheikh Oustaz Cheikh Tidiane ngay wax bay doowu dinaa ko wax lu bare bari, maanaam sëñ moom Sëñ Abdou Lahad ci moom yitteem moo doon roy sëriñ bi, waaw, roy sëriñ bi moom naka jekk wax nañ ne ba muy ndaw li ñuy wax tuut tànk boobu dadaa solo ni sëñ bi solo di ko roy ci lépp, boobu la tàmbali di ko roy. Moo tax nag moom mu dundalaat yoonu murit, doon boroomu dogu, doonoon koo xam ni maanaam nit ku jubadi du ko ñemee, nekkoon jàmbaar joo xam ni maanaam waxtu wu ne du dellu ginnaaw, day dem ci kanam. Waaw, niti nguur gi ñëw nga xam ne tey ba ci président bi masa ñëw léeg rek wax ko baat yoo xam ne ci moom képp la ko président masa déggee. Loolu am na boo xam ne ci mbooloo la ko wax ci cérémonie, baat boo xam ne maanaam ab président ci kaw suuf yaakaar naa nit mosu ko wax moom. Loola te boobu président bi ci moom maanaam xam na ne lii maanaam kii ci dëggu la ko waxee ak wér ak li ne fi moom la wax, moo tax lijjantiwu ko. Waaye nekkoon ku doon bennale, waxuma la biir yoon wi ak noonu li ñu xam fii ci Sëñ Abdou Khoudoss ni mu fi daa yónnee ni mu fi daa yeb, da nga xam lu muy def dana ñëw dana yónnee wax leeral ko waxtaan ko, ndax day wax dama bëggut a juyoo fi ne tey, dama bëggut maanaam ñu juyoo, nga xam ne fi ne tey boo ku ñëw ci moom la nga koy wax, boo ñëwee fii itam day fekk sëñ moom yónnee na fi ba moom xam la ne fa moom, nga xam ne baat bi benn lay doon. Noonu it la ko daa defee ci këri diine itam. Gis nañ sëñ Abdou sëñ Cheikh Abdou Aziz Dabakh sax defal na ko xasida gu am solo ndeysaan di ko ci martial. Moo tax baat boobu Oustaz Cheikh Tidiane ngay wax rek moo wér, mooy faka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Waaw, ndax da caa teg ne ko lawlaaka saarat tariqatu lubatan fi malabin turma fa taalu, dégg nga, maanaam nga xam ne de maanaam bu du woon ak moom maanaam lu bari, maanaam ndax dafa defar lu bari, dafa taxaw ci kanam yu baree baree bari itam. Murit itam da leen daa jubbanti, di leen soññi, waaye nag da leen daa défendre itam. Waaw, léeg-léeg suñu demee ba nar leen néewal doole day taxaw. Gis nañ rajo Sénégal ci jamono jooje nam ca taxawee wax ne moom bu fekkee ne noonu murit yi dañ dul ay sénégalais wala dañ cee bokkut, nu def ko ne rajo ba ca Mali. Nga xam ne loolu lijjanti na lu bare bare nag. Am na yoo xam ne dafa xew fii ci réew mi te yàgg fi, tubaab yi bàyyi ko fi. Loolu nag jeexit ja lu ci bari Sëñ Abdou Lahad moo ko lijjanti ba murit yi mën a bokkaat nag ci lépp nekkaat, ndax murit moom ca njëlbeen moom xam nga maanaam doon lu yees ci réew mi ba tax na bokkutoon ci dara. Fii ci réew mi daan nañu wax ne jigéen lu mu doy waar doy waar war naa mën a jur ab nangam wala ab nangam wala ab murit. Loolu nag jeexit jooje tubaab yee ko fi bàyyoon, waaye nag Sëñ Abdou Lahad moo ci lijjanti lu bare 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 bare. Waaw, lu bare bare itam ci loo xam ne maanaam dafa aaje jubbanti, da ko jubbanti, jokkook ñëpp. Waaw, nga xam ne saa yoo waxee rek ñëpp seen xol sedd, radiyallahu anhu wa ardahu. Moo kon kooku moom mooy Cheikh Abdou Lahad. Jëmm la joo xam ne daal moom Dafa dundalaat yoon wi, dundalaat ngirum sëriñ bi, yeesalaat ko itam, jubbantiwaat murid yi itam, gindi leen itam, waaye aar leen, sàmm leen itam, daan leen teg ci yoon, waaye di leen sàmm itam ci mbooleem koo xam ne itam ma ngi ci biti ba du mën a agsi ci ñoom. Waaye di koo xam ne daa roy Sëriñ Tuubaa ci lépp ci sëriñ bi, moom daa seeyoon ci sëriñ bi, seeyal léppam ci sëriñ bi itam. Waaw, doxinu Sëriñ Tuubaa itam rek la doon dox ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak dëgmal Yàlla ak dëggu ci wut Yàlla, waaye itam di ci sóob nit ñi itam kem kattanam. Loolu yi moo doon ab doxam. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem, te liggéey yi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla na Yàlla dëgëral njaboot gi bañ mën ko gën a mën a taxawee. Murit yi nga xam ne itam ñoo ci yëngu yëpp, suñu borom sàmm leen te dëgëral leen te kattanal leen. Yéen ñi itam seen liggéey bi dara bañ ko xajamal. Yaa ngi tudd itam sunu wala bu baax, sëñ Atou Diagne, di ko xam ni moom it jëmm ju jàmbaare la woon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, jëmm ju amoon, dégg nga, gis-gis bu sore sore la woon, ku bëggoon Sëñ Tuubaa la itam, te dundam gépp itam Sëñ Tuubaa doon liggéeyal ko. Yàlla boole Sëñ Abdu Lahat itam, ndax ma ne Sëñ Abdu Lahat moom sax moo ko samp, Sëñ Abdu Lahat moo ko samp. Nekkoon koo xam ni Yàlla jox na ko de xel mu rafet, bu bari woon itam, dégg nga, doon borom xam-xam bu mag boo xam ne xëy na xam-xamam sax dese nañ ko jëriñoo, waaye xalaat yu rafet la ko Yàlla joxoon ak gis-gis bu rafet ak itam xel mu jub, te lépp nag mu jëmale woon ko ci liggéeyal sëriñ bi. Nekkoon borom pas-pas, ndeysaan. Léeg-léeg mu engagé loo xam ne mboolem ñi ko xam, ñi ko wër dañ jàpp ne lii moom mënu ko lijjanti. Moom it Sëñ Abdu Lahat rek la xaw a duppi. Sëñ Abdu Lahat ci moom moo jeexital ci moom. Moom it Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njëggalam. Daraja Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci waxtaanu am solo bi. Mel ne tënku na, waaye nag mel na ne fànn yëpp rek moom indi nga ci lu kawe njort ci jëmm ju tedd jooju di sëriñ Abdul Ahad Mbacke. Di am mbégte lool ci waxtaan, wax dëgg Yàlla, di ci sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a wéral te gën leen a dëgëral ci daraja sëriñ bi, ñu yàgg fee ñoo yàgg leen fi fekk ci barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, lii mooy waxtaan wi leen jëlaloon fii ci Darou Mouhty, jëm ci wàccaay cantu Sëriñ Saliou gi ñu amal fee ca Touba Toscana. Te ren ji ñu tuddee ko sëriñ Abdul Ahad Mbacke, di ci fàttaliku sëriñ Atou Diagne, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te ñu tase ci ngërëmal sëriñ bi ci barkeb xaside yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy naa naa fi noon korong na tawba tuum na ma jooy si saa ndaama la sañcan daa.